Asalaamaaleykum mbokk internet BSM TV, dal leen jàmm mbokk internet yi. Ay révélation yu Medoune Diop def après audio yi nga xam ne fuité na yu Adji Raby Sarr ak kii di MC Niass. Kii di Medoune def ci révélation yu am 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 solo ak mbir mi nga xam ne xew na si diggante étudiant yi Ziguinchor yi ak président Ousmane Sonko. Di leen wax ngeen wéy di abonné suñu chaîne bii di BSM TV, di like, di partager. Jaa ngeen
Ko yàgg wax rek, incha Allahu balaa ren, defe naa ñu ngi ci 2023, ci lay lii leer lépp incha Allah wala war a leer. Daañ leen futti futti ba ngeen dese taati neen, taati neen. Xam nga lu tax? Mooy ku nekkul ci dëgg dañ laa war a wan ne nekkoo ci dëgg. Ala kulli xaal, déglu leen lii ci ndollent yi incha Allah, lu baree baree bari bari loo xam ne incha Allah day gën di leer, di gën di leer. Bu defee loolu nag dana am lu mu tekki bu baax a baax, dana waral fan jëm ñu gën faa ñeme. Maa ngi wax benn mbokk démb rek, ma ne ko li ma yor ci firnde man lii bu ma ci jógee ngeen taxaw ne lii yépp du am, li am mooy li ngeen bëgg donte du dëgg. Ma ne kooku moo ci xataraay bay ne damay mel ne kuy dem xare Badar, maanaam kii dem xare Badar yëg gi muy yëg, maanaam dëgër gi muy dëgër, maanaam ni ko Alquran di waxee, nga xam ne seen maanaam yëg-yëg bi ñuy am mooy sawarte gi ñuy sawar, ndax dañuy gëm ne buñ ca dee sax shahid lañu, gëm ne kuñ ca rey anta hëd an sa deret hëdër la, hëdër la, ndax lii lenn la ci da cee gën a dolle quoi. Incha Allahu di gën di wax, defe naa ku dégg baat yi nekkul baat bu ñu tricher, déedéet. Te bu leen fàtte ne demoon na ba ca juge ba mu wax ne baat bi moom baatam la, lam ca teg kay mooy da doon nax waa ji. Léegi nag da doon nax waa ji, daañ xam MC la doon nax wala état bi la doon nax. Ñam wax ne su waxee seen nguur daanu. Na ngeen ko déglu, na ngeen déglu waxtaan wi am na solo lool lool lool, na ngeen ko déglu. Ñu ngi leen di ziar. Mbokk yi, kaay leen waay, ñëw leen ñu pelloo ci wax audio bi, audio la 4 bi, la 4, la 4 waay 2023 bi, parce que ñu ngi ci 2023. Ñëw leen ñu pelloo waay. Ay waay, ñëw leen ñu pelloo waay. Ne li ma ci neex rek, ay ñun jàpp ay kilifa lañ, xale bu ndaw naa ay doomi xaram lañ, man daal moo ma ci métti rek. Te kenn du nangu kenn ci fi mu toll nii groupe bi, kenn du fi yim baat bi su ma ko waxee ñu corrigé man ma dul jóg. Kii ne carrément Adji Sarr ne ay doomi xaraam lañ, wax ju leer nañ ñi ñëpp dégg ko. Man Samba Law Fall duñu wax dara. Man Samba maa ngi lay laaj, di la laaj Abdou Aziz, di laaj bu naa ma mu bon mi, di leen laaj ci yéen ñëpp, di leen laaj yéen li waa ji wax lu ngeen ci jànge ay doomi xaraam. Su ma waxee seen nguur daanu, ah, seen nguur daanu. Waa ji ne ko comme ci fen nga nekk, ah, li nga nekk du dëgg, ah, dañ laa war a jox ndax yow yaa war a, yow lañ war a njëkk a jox. Mu d'accord ci li di dëggal wax ji. Ana ñi ne woon ci dëgg ngeen nekk ci ay waay yow, ana ñi ko waxoon? Ana ñi waxoon ne ndaw si ci dëgg la nekk, nekk ci duul la nekk? Kon li mu wax laa wax de, waxuma nag li keneen wax, li mu wax laa wax. En tout cas bëggoon naa ngeen windi seen xam-xam ci lii nag. Ñiy coow sàmbalaw bi dama laa woo ci lu mel nii, waa ji daf ne ay doomee xaraam lañ, te man daa ñaar rek su ma waxee ñu condamné ko. Ndaw si da leen ko ay yoon yoon baat bu mu wax ne ay doomi xaraam lañ. Keroog nee na ay fenkat lañ. Keroog mu ne ci audio bu njëkk ba mu ne su waxee nguur gi daanu, nguur gu daanu moo xam naa ne Pastef am nañ doole, waaye jàpp naa ne nguur gi yoruñu ko moom, yoruñu ko. En tout cas bëggoon naa ngeen ñëw wax ci seen xalaat ci lii daal. Maaleykum waa koy groupe And Dem Touba, di leen ziare yaat baax, di leen ndokkeel baax, di nuyu waa sama jàmbaar yi Awa Diop Ndiaye ak Cheikh Diallo ndeysaan, di leen nuyu ñoom ñëpp rek, di nuyu waa Wal Fajri. Di wax ne waa Awa Diop Ndiaye lii mu wax de, wax dëgg Yàlla de, xam naa ne du ñàkk ñun ci waxal, waaye loolu ku ko mën a gis loolu mooy wax ci. Di ko ñaan ku mel ne Thierno Niang, doonte moom barki démb sax bi ñu waxee ne na ko bàyyi, dane Maam Maxtaar Gueye demal nga tax taxawaayam, xam nañ ko teg daal ci coono, waaye su ma doon mooma ni ko Awa Diop Ndiaye waxee la koy defee, day continuer lekk di naan. Macky Sall moom ku mu fi tëj lu mu yàgg yàgg at insha Allahu ndem dana ko mat, la cay topp du bari. Su ko defee nag la yaay Khalifa Sall waxoon rek mooy la cay topp, fa muy dugal ni ñu ne fa dugg rek, te insha Allah gëm naa dana am, ndax luñ ko mën a toppe léegi mi ngi fi. Gëw ma ne it, gëw ma it, man de jàpp naa ne man Medoune Diop laa wax, gëm naa ne su ma jógoon topp mbeddi Sénégal gii di campagne ne dañoo bëgg, dama bëgg wax ko Sénégal ñëpp dégg ko, ragal naa ne dana am junni junni yu ma ci topp. Ibrahima mii defe naa dina ma ci topp, mooy Macky Sall lim fi toroxal ay nit, ndax d'accord ngeen ci ñu topp ko, ndax doole réew mi la ko doon defee. Ragal naa ne su ma campagne yoon danaa ci am junni ay junni junni yu ma ci topp. Su boobaa loola buñ ko yóbboo rek dañ koy daal di ñaf ci kaso bi, te mooy di payam.
Ndax kat wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, dëgg la, fa man afa wa aslaha fa ajru ala Allah, ala Allah. Waaye nag innahu la yuhibbu zalimin. Dëgg la, wala man intazara ba'da zulmihi fa ulaika ma alayhi min sabil, min sabil. Su ko defee kon di wax ne fii nga xam ne fa la indi réew mi mooy Macky Sall, dafay jaadu ñu yar ko ba yaraale bis bu ne ma wax ko kaw fii wutu ëllëg, ndax lii am réew mu nar a dox ca kanam warut a doxe nii. Déedéet, da ngay dem ca Amérique rek ñëw ñu ne la Pape Alé Niang bàyyi nañ, nga ñëw la sa jabar la waaj dañ ko jàpp, nga jël rek ñëf ci kaso bi, ñëf ci kaso bi. Mais li ma ci xaw a jaaxal, da ngay dégg ñu naan daf ne waaw Seydou Bocar Yàgge, ñu ne waaw daf ne dafa génne ay doomam. Ma ne kan moo ko ñemee weddi? Dama ci waxtaan ak démb benn mbokk, mu ne ma waaw Seydou Bocar Yàgge ay doom naka yekk ñegoon Amérique. Ma ne ko moo tax kay ña nga càll ba. Loolu koy wax na, loolu mooy wax ji. Li waroon a am mooy buñ ne Seydou Bocar Yàgg ay doomam nekkuñ fi, fekk ne waxul dëgg, mais ay doomam ci àll bi. Nga dégg ñu naan waaw ay doomam da moom soxna si fa la nekkoon naka jekk ya, waaw soxna si fa la nekkoon naka, lu ko fa bàyyi, lu teraa nga fa bàyyi, lu tax indiwu ko Sénégal? Lu tax doom yi indiwu leen Sénégal? Ñaata nit ñoo xam ne seen yaay ay américain la, ñu juddoo Amérique ñu yóbbu leen Sénégal, ñaata nit? Lu tax mu yara fay doomam? Ah, kon li Pape Alé Niang wax ju wér naññ la. Négan démb démb dama jox daal benn police expo, benn wax joo xam ne retraite am démb la ngeen si démb. Nañu bàyyi caaxaan ak i tappale. Encore une fois, su ma doon Pape Alé Niang daal, ku ma yéene dee du yaa may rey, du yaa may rey. Lan laa bëgg a wax? Li ma bëgg a wax mooy su ma doon mooma, ni ko Awa Diom Ndiaye waxee la koy defee. Macky Sall bëreetu fi te lii lépp day yokk ci liste bi incha Allah. Donte xam naa ne paa bi mi ngi ci xalaat ci ne suy ma reyee ci nit ci liste ba laay dugg, waaye dama ko dul defee noonu ni ñu ko bëgg, déedéet. Parce que li ma jàpp te gëm ko mooy ñoom ñu dee moo leen gënal, ndax li nekk ci boppam ak li ñu xam. Damay wax ne keroog laay boobu mu def la leen ca metti dëgg-dëgg, biñ jàppee Pape, biñ ko bàyyee, daf ne Pape wax de, daf ne gendarme yu bari dañ maa woo, police yu bari dañ maa woo, ne ma comme lii ci des, lii rekk ci des, loo bëggati daañ la ko wax. Loola moo leen metti, loola moo leen bineekar. Ñu ngi leen di siyaar. Asalaamaaleykum waa koy groupe And Dem Touba, di leen siyaar yaat baax, di leen ndokkeel baax, di nuyu ki muy fekk ci bunt bi ak Ousseynou, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu même bu naa moom bon moom. Dégg naa sax mi ngi tappale di wax waa ji naan ko politique bi fi nekk, waaw politique bi fi nekk kay, fi ngeen indi politique loolu mu la kenn mës ta xam. Buñ demee bañ ne Macky Sall 2011 lamb ji ñëpp a bëri, ñëpp lañ bàyyi. Abdou Diouf waxoon ne lamb jàkka jaa ngi noonu, ku mën na nodd, noonu la ko waxee woon. Ablaye Wade doon ko defee noonu. Bi Macky Sall ñëwee ne day filtrer mbir mi, cinq candidats, loolu mus am Sénégal, loolu mus am, écarté ay nit, député yi bari ki dem loolu la defaat, liste ay liste jàmbur, loolu mus am, mus am. Loolu mooy dëgg Ousseynou, loolu mooy dëgg. Li fi am musu fi am, musu fi am. Waaye nëpp ñoom nëpp pas voté. Loolu fu ñu ko ne mas a xalaat ne ministre de l'intérieur sañ na taxaw ne yéen ñii Fuuta ngeen dëkk da ngeen am seen dante, yéen ñi Daara Jolof ngeen dëkk da ngeen am seen dante, waaye yow mi dëkk Casamance wala yow mi dëkk Dakar wóoruma ndax ba nga wote doo jox sa kàddu, ne peut pas voter. Loolu musu am Sénégal, musu fi am. Waxuma nag yeneen yi fi xaj yi ñu ci def nag, nga xam ne bis bu ne ma wax ko, mooy nee naa leen man day la xew Sweet Beauté, bu fekkoon ne dañoo yebal Abdou Mbow mu def ko, amoo ci problème. Bu fekkoon dañoo yebal Mbaye Ndiaye, Mbaye Niang mu def ko, amul problème. Mais en tant que suñu ministre, en tant que suñu force de yi ñu ordonné, ñu jógee fa dem di naan place sangam diwam fay nekk, dem leen xool ko, ñu soli tëni njaxas ya ñuy sol sax la ma ko waxee woon, nga xam ne xaalalu réew mi la, oto yi ñuy oto réew mi la, bats ya ñuy takk sax alalu réew mi la, fetal yi ñuy armé alalu réew mi la, ñu dem di def yëfi dof doflu, yëfi caaxaan. Loolu laa ne loolu musu am Sénégal. Loolu kay wax naa ko pare. Su ko defee kon di wax ne vidéo bi nag moom rafet na ma, rafet na, kontaan naa ci loolu, moo tax ma dugal ko fi. Wax dëgg Yàlla, xale bi wala boo xale yi, xale bi jël seen kàddu dafa wax ne nun duñuy politicien. Ma ne bu dee bu dul ay fen de baax na, bu dul ay fen baax na, waaye damaa ragal ne ay fen am na ci. Ndax li tax mooy moom mi defe naa am na photo ñu ngi ko wane, mu ngi ànd ak da Duudu Ka, jegeeg moom lool, moom xale bii nii. Defe naa am na beneen photo buñ ma yenn di bon démb bu nekk Duudu Ka. Kon su ne duy politicien du dëgg. Beneen benn la Duudu Ka doon def politique rek a taxoon mu def ko, ndax li indi coow fokk ñu xam ne ñi ko doon def politicien, parce que Duudu Ka mi wax ne moo ko daan fay mu sa nekk maire yi. Beneen beet ki nga xam ne moo bàyyi fay bi moom il est milliardaire, la muy fay mën na ko fay. Kon politique dëgg am na ci. Waaye li nga xam ne moo tax ma dugal ko te kontaan ci mooy fi wax ji jeexe mu ne xale yi bu ñu yàq buñ nangam, loolu moom kontaan naa ci baax a baax.
Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Bu ñu yàq, bu ñu saaga, bu ñu nangam. Loolu nag wax dëgg Yàlla ci xale bu na wax ko, dama ciy kontaan, ndax bu ñu yàq, bu ñu nangam kat, bu ko Duudu Ka déggoon la mu def keroog Sonko du ko def, ndax keroog kat waxuma yàq, waaye deret ci boppam moo fa tuur, deret moo fa tuur. Danaa la yëpp seetaanu ngeen affaire bi, image bu seetaanu ko nag, di wax ne rafetlu naa li mu wax. Bu fekkee ne fen amu ci baax na, waaye jàpp naa ne ay fen a ngi ci. Mooy fi mu waxee ne du ñuy politicien, gëm naa ne même bu dul politique yi, politique moom làqu na ci. Ndax démb seetaan naa yenn vidéo mel ne policier yi ñeen di xàllal ñu taal seeni pneu. Après ci fares bi laa dégg ñu ne jàpp nañ ci kenn, xaw ma. Xam naa daal yal na Yàlla dooli jàmm, ñu ngi leen di siyaare. Defee président Sonko nag, gëm naa ne la war a def dana ko def, dana ko def, ndax xam naa ne kuy dimbaleeb jàmbur wa kay fa ña fa nga dëkk wala fa nga bokk. Alal moom lenn rek mooy waral du dem fa mu war a dem, mooy bu doon kuy sàcc la wala ku ànd ak i sàcc, te loolu munta ne. Ñu ngi leen di siyaare.